Jërë ngeen jëf. Wiiw naqar wu bari baat la bu ñu mën a jàngee ci xët mu njëkk L'Observateur. Naqar wi ñuy wax mooy naqar wi tukkee ci manifestation yi amoon ci réew mi ak loraange yi ñu jur. Journal bi xëy dem seeti ay nit yu ñàkk seeni doom ci manifestation yi. Ismaïla Diène, doomam di Modou Diène, ci manifestation yi ci la faatu. Mi ngi xool L'Observateur ne doomam Modou, laata muy faatu, baalu na ma àq, baalu na àq yaayam. Beneen borom kër bu ñàkk doomam ci manifestation yi di Assane Sall mi ngi wax ci L'Observateur li mu yëg keroog bi ko médecin bi ne doomam ji di Serigne Fallou balu fital la ñu ko dóor ba moo dagg si di tubaat bi. Ndeyloo yaayi ndem si Yàlla Fallou Sène mi ñu fetal ci dënn ak Lamine Sané di beneen waay boo xam ne ci manifestation yi ci la ñu ko dóoree balu fetal ci bassin bi, ñoom ñëpp xëy nañu defi témoignage ci L'Observateur. Journal Groupe Futurs Médias bi mi ngi ñuy xibaar it ne bi ñuy amal démb ndajam conseil des ministres, njiit réew mi Macky Sall ñaawlu na fa, naqarlu na fay li xewoon ci réew mi, wane na fay dogu gu mu dogu ci protéger république bi. Soleil national di ko dëggal ci xëtamu njëkk ba dañu xamal ne président national di Macky Sall wane na détermination ci xeex jëfi wandal yi amoon ci réew mi ak yàqu-yàqu yi fi amoon. La Sénégal nañu santaane na ñu defal ko enquête ngir xam ñan ñoo yàqule ci réew mi, lan la ñu yàqule ak ñan ñoo leen ko yàqal. Ñi président Macky Sall di wër ak wërlu, journal L'Info nee nañu moo di ñi salfaañi dëkk bi, indi fi fitna ba 16 bakkan rot ci. Journal Les Échos di ñu xamal ne ginnaaw événement yu tar yi amoon ci réew mi, réaction bu njëkk bu njiit réew mi démb la woon ca ndajam conseil des ministres. Macky Sall engagé wu na ngir waggar ci nation bi, protéger république bi. Le Quotidien jàngee ca ne président Macky Sall wàccewul ngardam, ñaawul na fitna ji amoon ci réew mi ak yàqu-yàqu yi mu jur. Nee na it gouvernement bi nañu def seen kemtalaay kàttan ngir protéger république bi. Nee na it bu ñu paree ci dialogue bi ñuy amal ci réew mi, moom njiit réew mi dana jàkkaarloog askanu Sénégal, wax ak ñoom. Le Témoin nañu adresse à la nation boobee njiit réew mi Macky Sall war a def diggam ak askanu Sénégal ginnaaw 25 fan ci weeru juin ci lay doon, fekk ñu pare ci dialogue bi ba tënk yi ñu fa déggoo. Yi mu war a wax ginnaaw dialogue bi, journal Bës Bi Le Jour nee nañu doon te dina séddoo ak askanu Sénégal conclusion yi tukkee ci dialogue bi. Wax yi troisième mandat bi ñuy jaabaajo ngi ci réew mi dana ca bokk bu baax a baax. Manifestation yi amoon ci réew mi ak bakkan yi ci des yëpp, Ousmane Sonko mooy responsable bi. Lat Diop, directeur général bu LONASE, moo ko wax. Wax ji mi ngi ci xët mu njëkk L'Observateur. Lat Diop dolli ci ne Ousmane Sonko ab délinquant la, dañu ko war a arrêté ndax dal ak wegeelu état bi, maanaam stabilité ak crédibilité état bi ci la aju. Ñu àjji Source A, xooli xibaar bi mu xëyee. Li ñu doon wax naan dindi nañu blocus ba woon ca kër Ousmane Sonko ci cité kër góor gi, Source A nee nañu loolu amul. Blocus ba ma nga fa ba tey. Li am daal mooy dem beeg dikk bi mu dafa gën a jàppandi ci cité kër góor gi, waaye yoon wi jëm ca kër Ousmane Sonko ba léegi takk der yaa nga fa di segg ñiy dugg ak ñiy génn. Mennam Jibril Gueye Ndiaye, chef protocole bu Ousmane Sonko, moom rek la ñu mën a may muy dugg ak génn kër Ousmane Sonko ba ñu tegee blocus bi ba tey. Tey gis nañu ci yéene kay yi ku ñëpp gëj a dégg, muy maître Madické Niang, borom su ngeen mosee Madické du ngeen def lu dul tàqamtiku. Journal yu ci mel ne L'Observateur, Walf Quotidien ak Le Quotidien xëy nañu di tàqamtiku ci ay wax yu mu wax jëmee ko ci tolluwaayu réew mi, jàmm, dimbalante ak yërmande. Walf Quotidien nee nañu maître Niang loolee la woote. Nee na fi yëf yi toll ak fi Sénégal toll, soxlawuñu kenn di yedd kenn. Li réew mi soxla mooy toog waxtaan, jiital xel ginnaawal xol. Mu ne li ñëpp bokk di Sénégal moo féete lépp kaw, moo jar léppit. 16 nit yi faatu ci réew mi, lu ëpp 400 doomi aadama yi ci jële ay gaañu-gaañu, maître Madické Niang nee na mitti na ba fa mitti yam, te it ñaaw na ci derub Sénégal. BOA Sénégal, Bank of Africa bi ci Sénégal, Libération nee nañu lekk na ci guddi yu ñu toll, ne dem gi mu dem ci dig porté fa plainte opérateur économique bii di Khadim Ba. Journal bi nee nañu banque BOA mi def loolu fekk na mu def lu ne weng ci Abidjan ba ñu tongal ko fa. Ay violation yu ne fàng la def ci engagement yu mu jëloon jëm ci marché d'achat gasoil. Li mu ko nar a jural nag, journal Libération nee nañu mooy 20 milliards yu mu nar a fay.
Kenkeyri AAD moo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Ñu àndoon ci ak Mamadou Mouhamed Ndiaye, di ko gërëm ak yéen ñu doon teewlu xibaar 8 heures ak RFM. Manifesté yëpp woon ci Sénégal, président Macky Sall ñaawlu na ko ba fa ñaawlu yam, daal di digle wala boog joxe ndigal ci ñu ubbi ay enquête ci wàllu yoon ba xam ku def ak ku deflu. Ci weneen wàll it dogu na, engagé wu moom jiitu réew mi président Sall ngir sàmm, aar askan ak réewu Sénégal. Ci weneen wàll it te sàkku na ci nguur gi ñu taxawu njaboot yi lorule. Am na leneen lu mu wax ci wàllu diggam ak askan wi, dina yëkkati kàddu jëmee ci ñoom bu nu weesee 25 juin, maanaam bëccëg gi nu war a jeexal dialogue national bi, dina yëkkati kàddu jëmee ci askan wi moom jiitu réew mi. Pétrole bi ak teerab Sangomar beeg fanu ci toll, ci lu yàggatul bërigo pétrole bu njëkk dina fa génne. Loolee kilifa yi Woodside ak xamle, donte waxunu ban bëccëg la ñuy tàmbali dëgg di yeb nag ci ay cargaison. Toolu pétrole boobee di teenu pétrole bu Sangomar, ñu leeral ni gën caa gàtt bëccëg bu ne dinañ fa defaree wala boo génnee 100,000 ci bërigo pétrole. Tabaski ren geeg waajal gi ak sàmm sa ca Louga, seen ak njaaxle ci wàllu njëg ak dunduk jur gi seer na lool ci ñoom, moo waral ñuy sàkku taxawu ak financement ci nguur gi ak it di am ay bërëb yoo xamante ne daañu fa mën a def fi daral. Loolu ñaan nañ ko, rawatina Autorité locale yu Louga. Màggal gi ak waajal gi également, comité d'organisation bi ñoom it leen jaaxal rek mooy wàllu assainissement ak ndox mi, ndox mu sell ngir askan wi ak taalibe yi. Kon lii di màggalu ren gi daa war a tombeek nawet, moo waral njaaxle gi. Waaye am na comité local développement dim ndaje, ndajem waajal bu ñu ci doon amal démb, ànd nañ ci ak Pape Mbaye Diaw. Abdou Thiam nekkoon ci technique bi, El Hadj Assane ci micro bi, digital gi soxna Yacine Pouye. Ñu ngi leen di gërëm mbokk yi, ci kanam tuuti ñu ànd ak yéen incha allah ci penco gi ak RFM, waxtaane mbay mi. Foofee it njaaxlem baykat yenn yi, naka ci nguur gi noppee taxawee ak it wàllu gunge jëmee ci ñoom. Dinañu ànd incha allah ak monsieur le ministre bi ñu dénk wàllu mbay mi, Aly Ngouille Ndiaye. Tey di alxamis également 15h30 seen émission yoon wi, Cheikh Tidiane Gadio la ñu ci àndal, ancien ministre affaires étrangères, jiite MPC. Luy jot jot na, MPC, mouvement des panafricains et citoyens des ministres. Ni nu ko baaxoo àllarba junne ca palais de la République démb, ci teewaay ak njiital président Sall, bokk na ci li mu fa yëkkati ne kàddu moom njiitu réew mi lu jëm ci wàllu ko fitna gëfi woon ak loraange yamu àndal. Daal dina joxe ndigal ngiri enquête ngir lépp leer. Ñaawlu na ko ba fa ñaawlu yam, tiisoo ko it, daal di massawu njaboot yi lorule. Sàkku na ci gouvernement bi ak taxawu ku gunge ci weti yooye njaboot. Leneen lu mu fa wax ni xibaar mooy dina yëkkati kàddu ginnaaw 25 juin, moom njiitu réew mi, di bëccëg gi nu war a tënkee waxtaan yi la fay jóge ci wàllu dialogue national bi. Tënkuk bataaxalub conseil des ministres beeg soxna Mariama Diallo.
Ay bés képp des ngir.
Abdou, defe naa ni tabaski gi moo xaw a tëj sa bopp tuuti, waaye ñun la ñuy waxtaane mooy conseil des ministres démb bi ak compte rendu communiqué conseil des ministres. Mariama Diallo moo ko dal di def. Ñu ànd déglu soxna Mariama.
Jiitu réew mi sàkku ci gouvernement bi ngir ñu jël matukaay yu war ngir mën a jàppale famille yi loru ci yile manifestation. Macky Sall di sàkku ngir ñu ubbi ab l'enquête bu gaaw ngir leeral ñi def yile ñaawteef. Moom njiitu réew mi itam jàpp ni attaque ya ñu doon amal ca site yu gouvernement bi, li ko waral mooy bëggoon tiitalaat, waaye itam andi ay gàkk-gàkk ci ni réew mi di doxee. Muy sàkku ci gouvernement bi ngir ñu amal benn mémorandum ci ñi ci ñàkk seen bakkan, waaye itam ci ñi amal yile ñaawteef, teg ko ci défier état. Ci lu ñeel wàllum dialogue national, moom njiitu réew mi di xaarandi ci commission bi mu andil ko lépp luy proposition ak it recommandation fileeg 25 ci weeru juin. Macky Sall di xamal conseil bi itam ne dina àddu jëmale ci lépp lu tukkee ca boobu dialogue national, waaye itam andi ay orientation yi mën a tax ñu gën a dëgëral démocratie fi ci réewum Sénégal.
Jërëjëf soxna Mariama. Ancien premier ministre Sénégal Cheikh Hadjibou Soumaré moom ñaawlu ba fa ñaawlu yam it fitna gi fi woon ci réew mi lañ dund ak wàllu politique rawatina. Moom nag joxuñ ca kenn ku may njiitu réew mi président Macky Sall, di sàkku ci moom mu ne mu delloo si xelam. Wax na it ci leneen wàllu dialogue national bi. Ñu déglu ko, monsieur le premier ministre Cheikh Hadjibou Soumaré.
Njaxare ci li xew te musula xew ci sunu réew mooy ay doomu ndey bokk ndey ak baay, ay force de défense et de sécurité nga xam ne sunuy doom lañu, sunuy rakk lañu, sunuy frère lañu, ay sénégalais yeneen yi nga xam ne ñoo ñooñu ñoo bokk, ñooñu di jàmmaarloo. Loolu yëpp nit ñëpp xam nañ li ko waral, te man samay wax duma ko nëbb. Président Macky Sall moo ko waral, parce que nit boo nekkee njiitu réew da ngay am courage, am dal, am tekk, bañ a déglu ñi nga xam ne traversé nañu pouvoir yëpp di la xelal, dóoral, jàppal, force restera à la loi, il faut faire ceci, ba nga xam ne li nga xam ne sax moo doon sunu essence su réew ñu nawoon ñu ci, ndax président de la commission laa woon, yore woon huit pays, muy ay journalistes waruñu leen jàpp, ay ñii waruñu leen jàpp. Léegi gis nañ yooyu yëpp ci sunu réew. Du ngeen fi nekk tax moo tax ma koy wax. Mu nekk lu ñaaw ci sunu der. Lu ko waral politique bu salte, bu tilim, bu kenn xamatul, bu kenn xàmmeetul. Wante pouvoir, est-ce que jar na ngay seetaan sa réew muy suux nga bañ a taxaw wax ak sa peuple? Nit da ngay am fit, am courage. Bu méttee nga bës sa xol, ndax yow la ñu jox comme nga nekk président. Très sincèrement, depuis ñu indi ma ci affaire yi ci police baak ba fii, mënuma ŋàññi justice.
Cheikh Hadjibou Soumaré nekkoon premier ministre fii ci Sénégal. Ba tey ci wàllu violence bi ci réew meeg yoon ya mën a maye ñu génn ca parti bii di Parti pour l'action citoyenne, ñoom am nañ ci xalaat juróom-benni poñ ñu gis ne bu nu ko toppee xëy na ñu génn ci wërngaluk safara giinu ne ci réew mi ci waxin ci wàllu fitna. Bruno D'Erneville ak i gaam di sàkku it élection yi date ba nu jàpp di àpp ba ñu bañ ko wees. Sàkku ci weneen wàll it njiitu réew mi président Macky Sall mu waxtaan ak waa F24. Ci seen tur ñoom waa Parti pour l'action citoyenne, Jogoy Ndaw, ñu teewlu ko Abdourahmane Diallo.
Li ñuy dëgtal njiitu réew mi, juróom-benn poñ deng bi ci jiitu mooy na jóg wax ak askan bi na mu ko defoon ci 2021 ci mois de mars bi ndaw yi génnee, dee yi bëri loolu. Ñaareel bi mooy mu wax ci wax ju leer ni yii jogante di ñëw 2024 bokk ci, te nag dina ko amal ci jamono ban ko dogalee, maanaam ci 25 février 2024, ñu bañ koo toxal benn yoon. Bi ci topp bu ñetteel bi mooy ñi nga xam ne dañ leen di jàpp ci seeni kaddu, wala ñu jàpp leen ci seen xalaat, wala ñu jàpp leen ci wane seen naqar, ñu tudde leen ay détenus d'opinion, ñooñu dañ leen war a bàyyi ñu génn. Doomu Sénégal bii tudd Ousmane Sonko tamit, nga xam ne danoo mel ni ku ko tëj ci biir këram, blocus bi dafa war a jóg. Juróomeel bi, ñi see saytu kaaraange te doomu askan bi, ñoom tamit ñu ngi leen di laaj ñu bàyyi gaañe yi ñuy def, ñu bàyyi métital bi ñuy def nit ñi. Bi ci mujj mooy ñuy ngee woo njiitu réew mu xalaat te xam ni kuréel bi ñuy woowee F24, nga xam ni kuréel boobu ñëpp la mboot. Moom njiitu réew mi xam ni moom rek moo fi taxawal fi mu nekk nii waa Sénégal.
Jogoy Ndaw doon wax ci turu waa Parti pour l'action citoyenne bu Bruno D'erneville. Ci wàllu tolluwaay réew mi nag, lu cay nuru ak yolomal wala bokk lii di ak indiwaatug dal ci jàppe gi fi amoon ci ñenn ci aji manifester, seetlu gi daal mooy ci fu mel ni Richard Toll, àttekat ba bana 30 ñun fa tegoon loxo, 44 manifestant yu nu daal di bàyyi également ci tribunal bu diwaanu Saloum. Ndar daal la ñu téye 48 ci 63 yo fa doon manifester ba def leen mandat dépôt, war leen atte 15 fan ci weer wi. Leeral yeeg Amadou Sabax Ba.
Juge yi ñoo bëri yërmande wala dañuy dugal seenu yoxo ci wutuk jàmm gi ñuy sàqu ginnaaw fitna yu bëri ñu nemmeeku ci réew mi. Ba tax na ñu jàppoon ñu bëri ci manifestation yi, ñu ngi leen di bàyyi fële ca Richard Toll. 39 yoo xam dañ leen tegoon loxo, mujj nañ leen bàyyi ginnaaw seenu jugement ci àllarba ji fële ca tribunal bu Dagana. Ca Ndar Géej, 63 doomi aadama yoo xam dañ leen teg loxo, 40 ya ak 9 ya dañ leen a placé mandat de dépôt te dinañ leen àtte 15 fan ci weerum juin bi ñu nekk. Ca ñooñee ñu teg loxo nag, juróom yoo xam ne bàyyi nañ leen, ay mineur lañ, maanaam seeni at àggul 18. Ca Kaolack, ña nga tolloon ci 44 manifestant yoo xam ne dañ leen teg loxo alxamis ji ñu génn, waaye ñoom ñooñu ñëpp nag tribunal mujjee na leen féexal ba mu des ñett ca ñoom, muy Cheikh Seck, Mamadou Keita ak Mor Touré. Ñoom nag tribunal teg na leen 6 weer yoo xam ne duñ ko tëdd ak 20,000 alamaan yu ñuy fay. Lañ leen di toppee nag mooy participer ci benn manifestation boo xam ne kenn autorisé wu ko. Ba tey dañuy des ca Saloum, chauffeur ak garde corps bu Ousmane Sonko ak coordonnateur Pastef Vélingara, ñoom tamit féexal nañ leen ci àllarba ji. Diourbel commune, ñi ngi tolloon ci 46 doomi aadama yoo xam ne police da leen tegoon loxo, féexal nañ ñoom ñëpp ba mu des ñett kot, te ñooñee tribunal dafa ne ay wëyu lañ, moo tax mu téye leen. Commissariat central bu Ziguinchor, 15 doomi aadama yoo xam dañ leen teg loxo ba defeere leen ca parquet. Lañ leen di toppee nag mooy trouble à l'ordre public. Ñoom ñooñee dinañ leen àtte ajuma ji 9 fan ci weerum juin. Région bu Sédhiou nag, 19 doomi aadama yuñ tegoon loxo ci caravane nemmeeku tour bu Ousmane Sonko, ñoom ñoo ñëpp nag feexal nañ leen ba mu des kenn, muy aw jàngalekat woo xam ne dina tëdd weeru kaso ak 20,000 alamaan yu ñuy fay.
Amadou Sabax Ba.
Équipe nationale bu Sénégal di waajal lii di jongante yu nekk ci kanamam, bokk na ci seen digg ak ñii di waa Bénin ci wàllu qualification Coupe d'Afrique des Nations Côte d'Ivoire 2024, ak itam jongante xaritoo gi nar a dox seen digg ak ñi nga xamante ni ñoo di waa Brésil. Ci weeru juin bi lañ koy daal di amal ñaari jongante yooyu yëpp. Le jàppale ni nag équipe nationale bu Sénégal ni ki démb dañ daal di door seen regroupement, lu tolloog 20 joueur ña nga ci woon. Ci ñooñu la nag bokk na ci ki nga xamante ni moo di Abdallah Ndour. Abdallah Ndour moom nekk ci FC Sochaux di Ligue 2 bu France, daal dina seq waxtaan sax ak Soda Thiam, wax ci saison foofu la ci équipe am ak itam ambition am ci biir équipe nationale bu Sénégal. Ñu déglu ko, Abdallah Ndour, ba tey ci micro Soda Thiam.
Waaw, saison bi passé, si côté personnel moom baaxoon na, mais par contre si côté collectif xawoon na am problème, parce que vers la fin mujj ñu yéeg, parce que yéeg bi moo nekkoon objectif yi quoi. Mais bon, après loolu football noonu la demee, ñu essayé ñu concentré waat, jéem a préparer saison bi ñëw, incha Allah.
Ci loolu ñu jëm ci li nga xam ne moo di cinquième journée éliminatoire CAN 2024 contre le Bénin. Loolu na nga ñu mën a wax ci Bénin ak équipe boobu ak naka ngeen fas yéene amale boobu le match?
Instant nii bi mooy avant dernier match kii bi CAN bi. Match yi dafa nekk match yoo xamante ne dañ ko bëgg a bien finir, dañ ko bëgg a jeexal bu baax.
Comme ça daal, pour finir daal de la meilleure des façons daal.
Mi ngi noonu, kooku moo di Abdallah Ndour. Ñu wax ba tey ci jongante ko nga xam te ne dox seen digg ak ñii di waa Benin. Équipe nationale bu Sénégal dana fi daal di jóge 15 fan daal di rallier foofu di Cotonou, di capitale bu Benin, daal di jongante ak ñoom. Bu loolu weesoo, ñu daal di wutali kon bopp Portugal ngir waajal seen jongante xaritu seen digg ak ñii di waa Brésil. Bu loolu weesoo, Alaaji Assane, ñu daal di waxtaanee lii di tirage au sort huitième de finale Coupe du Sénégal senior yi ki démb lañ ko doon amal ci njiitalu président fédération sénégalaise bu football du maître Augustin Senghor. Moom nag daal dina yëkkati ay kaddu, xam ne daal danañ gën a taxaw ngir mën a jàppale club locaux yi. Ñu ànd seeg Soda Thiam.
Tirage au sort huitième de finale Coupe du Sénégal nag, gis nañ ci ay affiches yu neex lu ci mel ni derby bi war a am diggante ñaari équipe yu Ligue 1 yoo xam ne ay kàngam lañ ci championnat local bi, mu di AS Pikine ak Jaraaf. Naka noonu derby ci wàllum équipe bu Ligue 2 yi di Jamono mi war a jàkkaarloog Amitié FC, AGEL Port, wala sax derby bu Thiès diggante CNEPS ak US Rail. Mu di nag ay jongante yoo xamante ni ñëpp dañ ko xaarandi, bu ñu sukkandikoo ci njiitu Fédération sénégalaise de football, maître Augustin Senghor.
Gis nañu ne dina am ay confrontation yu neex entre différentes divisions, mais aussi des chocs comme Pikine Jaraaf. Li ñuy bëgg rek mooy compétition yi nekk des compétitions yu dundal football bi, nit yi teg fair play, ñu football ci anam yu rafet.
Moom njiital Fédération sénégalaise de football boobee nag xamle na ni daañu gën a jox gëdd gile jongante.
Parce que dañu bëgg a gën a jëmmal li nga xam ne mooy Coupe du Sénégal, te loolu mu ngi ci jaar ci comme ni ñu ko defee ren, accompagner club yi participer yëpp ci préliminaire yi. Dañ leen doon jox transport, dinañ ko continuer, xëy na sax dañ ko renforcer. On va voir avec comité pour que ñëpp mun a am waajtaay bu baax bu ñuy dem jouer ji match yi. Équipe bi nga xam ne bu neexee Yàlla day gagné Coupe du Sénégal, amaana xëy na moom moo ñuy représenté li ñuy wax Coupe CAF. Ki gagné championnat rek dem Coupe de CAF. Fi ñu toll, suñu tolluwaay ci football au niveau Afrique tax na ren yëpp nañ ñu xaar ci compétition interclub yi. Dañu fexe ñun fédération accompagner leen ci wàllu koom, organisation ak teel a jug ci préparation pour que ñu mun am taxawaay bu baax.
Huitième de finale Coupe du Sénégal yooyee nag dañ ko amal 21 jàpp 22 ci weeru juin gi ñu nekk. Final gi nag ñu ngi ko nar a amalee ca stade Maître Abdoulaye Wade bu Diamniadio.
Soda Thiam, jërëjëf. Ñu daal di waxtaanee mbirum kii di Lionel Messi. Moom nag dana daal di jóge ca PSG wutali championnat bu États-Unis di MLS. Moom Lionel Messi, Inter Miami foofu lay daal di kon bokk football. Xam naa ni fi lekk diir gu gàtt rek danañ xam contrat bi nan la tëddee foofu la ci équipe boobu nekk ca États-Unis. Ñu daal di ko jeexalee ko wàllu basketball ak Afro basket bu ñu jagleel jigéen ñi, 28e édition, daanaka daal di amal ca Kigali di capitale bu Rwanda, 28 ci weeru juillet jàpp 6 fan ba tey ci weeru août. Ki nga xam te ne moo di sélectionneur bi di Moustapha Gueye daal dina siiwal démb liste présélection. Lu tolloo ko 19 jigéen la daal di jël ngir ñi daal di door li nga xam te ne moom le googule regroupement. Ak itam seen bébét mooy fexe ba delloo bu mu ci mboy mboy ba, maanaam fexe ba bokk ci équipe bi nga xam te ni danañ leen lim ci bu tournoi bi jeexee, incha Allah ala
Jërëjëf. Messi mu nga jëm Miami.
Waaw, ma nga dem ca Miami.
Miami mbaa dëkku football la moom.
Ah, championnat États-Unis, waaw. Xëy na peut-être que bokk la culture ak yeneen championnat yi, mais bokk na ci ay championnat yi nga xamante ni day faral di indi ay joueurs yi nga xamante ni dañu bind taarixu football.
Très bien.
Bu ñuy jeexal nag dañuy dem di maanaam genre, nan laa ko mën a waxee, ngir mën a dem genre championnat exotique lay doon daal. Mooy championnat exotique yi nga xam ne dañ fa dem wane seen bopp. Ak ñi nga xam dañ leen daan séntu ci lu sori. Wan leen mën a gis ngir ñu gën a mën a jaay li nga xam moo di championnat.
Très bien. Seetlu beneen bi mooy football bi, football collectif la wala individuel? Parce que léeg-léeg nga jël benn nit indi ko ci club, mais du toj fenn. Moo ko daloon ca PSG.
Xam nga collectif, maanaam individualité, ma ngay mën a feeñ ci biir collectif. Collectif mooy génne individualité.
Très bien.
Benn joueur kott mënut a def dara.
Maa la ko wax.
Voilà, mi ngi noonu. Tellement vrai que Lionel Messi jël nañ ko boole ak Mbappé ak Neymar, boole leen ci benn équipe. Waaye collectif bi doxul, moo tax individualité yooyu mënuñoo génn, à part Mbappé nga xamante ni dafa toll ci digg ndëndam.
Waaw, collectif mooy lal bi, moo ko war a lal lépp.
Waaw, mooy lal.